Doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Yow ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Yow koor gi ci kër gi ako doy waar. Koor gi ci kër gi ako doy waar. Yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aysa mooy caat bi wol ma Xalifa ak Ibu. Yow ana Pap Aras séeri soxna wol ma abi coy njëkke bi. Ey ana Aliw doomu ndey Faatu wol ma Ela Samb. Ey ak ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi, avion baa ngi waaj a jóg.
Takk leen ceinture yi, avion baa ngi waaj a jóg.
Naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu coy coy lu mu paccax paccax ñu yëg.
Waaye naka yoon mbaa mettiwul?
Yoon bi de mettiwul noonu bu baax sax. Xam naa tàngaay koor gi rek ma jàpp.
Ah, yoonu Thiès bi nga ko génnee kon.
Waaw, yoonu Thiès bi laa.
Ah, soo jëlee appuyage bi moom yoon bi dina yomb.
Doo pare.
Era era era.
Day fay daa baax de, daa baax, daa yaru.
Waaw waay, ay waay.
Ay waay.
Umpaañ, namm naa la de. Yow doo ñëw Dakar, yéen doo ñëw Dakar seet si ma.
Ay
Liggéey bi rek moo ñu jàpp umpaañ. Waaw, namm nañ la de umpaañ.
Waaw, fi bi man de doo ma def ay
Ay sama yaay.
Waaye lii la mu doon gis, ah, damay mer de, damay
Dañoo gis suñu umpaañ moo tax mooy sa goro léegi.
Ah, bàyyi ko rek.
Ay yow waay, yaay dafa neex.
Ay waay.
Ay yaay, yaa ngi si jàmm.
Waaye tax nga toog fii doo ñëw Dakar?
Billaay, nekk sama yaay yu baax ji rek. Nekk sama yaay yu baax ji rek. Na ma yaay.
Macha Allah, gàcce ngalaama.
War na Yàlla dafa baax si man.
Moom moo baax rek.
Kontaan naa trop.
Damaa ñëw si kër gi rek mu jëm ma defa doom.
Moo tax bi ma yabalee dama daw ba daan te ñag ba.
Ay waay.
Ndax sama doom ji ah am goro gu mel ni maa jigéen, maa jigéen mu baax mii. Ah, jar na daw ba daanu ci ñag ba.
Goro yombul daal.
Rek.
Bu baax la, ñoo ngi si jàmm bu baax
Waa soxna si yoon bi.
Umpaañ dañuy woor nag.
Dañuy woor de.
Ah, dañuy xamee woon itam dañuy woor tamit.
Man day fay. Waaw, jox nga dalal ko si
Waaw, dalal ko si
Waaw, kañ dem.
Damay ko doon mu xam ko toog.
Ay yow sama yaay baa sonn si yoon bi.
Déedéet, sonn ma.
Ak oto yi yoonu Morona bi nu mu naqaree.
Yoonu Morona lii fenn soreetul.
Loolu la kay, fenn soreetul. Ay waay.
Ay, ami yéen Maa ngi ñëw, dégg nga.
Waaye yaa ngi si jàmm.
Ok.
Ma si maa ngi ñëw. Ay, ndey xool ko rek, na mon na yaay ji ndeysaan. Waaye ne ami nii rek.
Beyen.
Naam.
Beyen a wocca a soona.
Loona.
E a beyen mo ɗe lahdi.
Da fokke mi lah be.
Ah, mo ke min lah ɓeleb de.
A fokke mi lah comme Aïcha tamit ñak ñaako. Ñak ñaako ni mu kala man mari ro one. Waaye dof dof ni comme sa jale in ni Mali. Comme Aïcha ja Mali da. Maro sa ko koy etto.
Beyen Mali wulta de.
Ah, sa ja Mali de. Jale in ni Mali.
Wa be fay so sam na jigo wunan rek.
Wa ba ba mo.
Jigo wun moom baax moom. Acca moom mooy parce que ka ɓoyne ro laɓe a ɓoyne ro imde.
Ba dara ma tara misi. La ben ko e ko ñana. Ko yi korote baax te. Ti ko koy moom koro baax rek. Bana ben.
Wa mi da dara yow. Mi haal Philippe.
A fexe Philippe ba. Ay, sama doom ji.
Lii de ku ko reetaanoon dinaa amul bëñ.
Ndiya jomi o.
Yow yaa dugg si yooyu noonu. Xalifa mii na nga xam ne moom saa yoo yeewoo kàddu googu noonu moom mooy jiitu sa nopp.
Waaye de, waaye ndiya de wax na dëgg, Xalifa war na mën a takk jabar, wax na dëgg.
Déet, bu mu gis ni ay moroomam ñoo nga am jabar mu jëm see soobu mën bi da cee baax, ndax am na sëy yu bëri saa yu ñoo nga tas, toppandoo rek moo leen ciy dugal.
Loolu moom dëgg la moom.
Da ngay dugg te doo mun a yor doomu jàmbur.
Waaye nijaay, xale yi si xale léegi. Mag ñi ciy jàpp, kii dañ koy jàppale rek. Comme ni ñuy def ba jàppale El Hadj mi. Bu lii weesoo ja ba ñu naan ndox jàmm ak salaam, comme ñun ci koor bu ñu naanee ndox. Après ñu doxal ko xale bi.
Ah, Yàlla baax na, mag ñee cee jàpp, waaye mën ko tamit da cee baax.
Yàlla naa la wax xale bi sax.
Balaa ñuy toroxal doomu jàmbur.
Nijaay, nijaay, Yàlla baax na.
Ah.
Ragal yëpp Yàlla, Yàlla baax na.
Kon Yàlla baax na, xaaral ma xool. Waa.
Waaye demal, waa takk
ma waajal affaire bi, waa takk bi moom fu ñu kii.
Wax nga dëgg.
Yéen moom yéen a des si biir kër ga.
Waa am jóg dama yeeyu jat tey mooy toog la añ. Day fay léegi du jànq si biir kër gi, day fay jabar la, gor la si biir kër gi, lu muy tax a yëpp xam nga. Xam nga boo ko fekkee instant bi yaa ngi ko fekk mu ràcc di nelaw rek. Bi day bett moom woon.
Kii bettu ma woon. Caat, jógal. Bëgg nga ne ay nelaw trop. Dangaa nelaw nelaw ba fuddi. Ana koo dox dangay nelaw rek. Ah?
Man kër goo xam ne kenn mënu fee nelaw.
Dama leen nga jóg.
Ah.
Jógal, jógal.
Waaye lan moo xew ba may jóg?
Jógal taal bi, taal bi ndogu. May taal ndogu.
Waaw, lan moo xew ba may taal ndogu nag yaay, yow tamit?
Ndey Ndey Fay.
Ndey Fay ne fi.
Bis ni ki tey du fi jàmm. Jabar la si biir kër gi. Dégg nga,
Fay.
Dangay reetaan.
Kay takk Ndey Fay.
El Hadj xanaa.
Jàpp.
Toog fa ngay yow.
Bettu ma woon naka Jekk bettu ma woon, xamoon naa ko. Xamoon naa ko, kon yaa ko si doon jàppale ñuy raasaat si biir kër gi.
Maa ngi si saal.
Waaw, baax na.
Wax ci bëri.
Man du ma amul wax ju bëri, yaa yee di daw. Naka jekk kay lii nga bëggoon ma toog ci kër gi di la liggéeyal comme mbaam. Yaa ngi di wut goro bañ ma dem ci sama goro. Bëgg lu yomb way nga dee.
Waa. Kii de moo dangiiral ba dee. Man de kii wóoluwuma ko ak sama doom ci kër gi. Waaye kii nii la réewee. Yow kii nuyu ma di. Muy ñamax ñamaxi nii sax. La ilaha illallah. Ay Ndey Fay. Waaye bu jëlee sama fulla ak fayda rek, benn jéeg ko mbii fa xool.
Konko, sama yaay, pare nga?
Sama xol bee jeex. Yow kii réew na torop yow. Doomu maa jigéen bi moo réew.
Noonu la mel de, xale bii réew la de.
Xale bii dangiiral na, wow na bët.
Xamoo si dara sax.
Waaye na nga am sa fulla ak fayda, boo ma jëlee yow xanaa benn jéeg du la mbii fa xool.
Ay man mii. Kii xale bi xam na ma.
Ndey Fay, doo solo.
Ay yaay, si koor lañ nekk, ba ma simple.
Loolu lu mu doon? Yow man valise bi li ma ciy indi ci bagage matériel. Sa yaay nekk coiffeuse bu mag ci digg dëkk bi. Doo defar nga naa ma ay koor la wala defar naa nga néewal.
Yaa bàyyi nii rek, ci koor lañ ne, bàyyi ma simple ko nii rek, bis bu ñuy xew yaa.
Ay man de nga bàyyi mboor seen ak Alassane maa waaru. Man de yërëm naa la ak sa lii ci kër gii.
Kii xam na ma, dama koy réglé. Man njëkkee du ma yab. Kii pour kii rek xam na ma bu baax sax.
Ah, kon baax na.
Yow tamit yaay sama yaay. Danga jur tàppe. Préparé nga solo, paa yi ñu ngi fiy toog di xaar.
Ok. Xam naa ne gone gi war na bët de.
Nii da lay def.
Salañ salañ Moo kii mel ni bay def nan la may nuyoo?
Xam naa nuyu la sax. Nii da lay def. Bàyyi ko moo tax xoolal jëkkëram ma nga Mali de, ñu abandonné ko mu ñëw toog fii, mu toog ci sa yow.
Gisagul dara.
Gisagul dara di.
Naka waañ ray nag balaa moo génn.
Waaw. Préparé nga solo.
Ok. T'inquiète ma belle, maa ngi ñëw.
Ah, ok.
Man ne maa joom.
Nit ki dañ lay maye nii rek ndeysaan. Ah, yàlla na la Yàlla defal cat.
Mais itam Yàlla nga si topp.
Ay waay, amiin.
Loolu rek laa lay ñaan.
Amiin waay.
Suñu yaay dafa baax, bu soobee lu baax la ñuy am.
Dafa baax lool sax. Yàlla na la fa Yàlla teg. May la fa njaboot ju barke. Ci barke Seydina Muhammad. Sa goro moom xam naa ne moom amul problème moom. Ni ma ko gisee moom daa mel ni ku baax la. Sa borom kër nag moom gisaguma ko moom.
Billaay, moom tam baax na aussi, moom tam dafa
Mu ngi noonu. Yàlla na leen Yàlla jubóole. May leen njaboot ju barke. Man daal kontaan naa. Ñaanal ma rek man tamit balaa bis bi sax dellu si boog dimanche bi di ñëw sax man tamit ma am borom kër.
Incha Allah rabbi, Yàlla nga si topp si barke weeru koor gi ñu nekk nii. Yàlla nga si topp.
Moom dina wéetal trop nag, wax dëgg Yàlla moom.
Mais garaaw, jigéen moo xam nga sëy rek lañ ko Taaru jigéen moom lépp la sëy la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Sëy rek la de.
Bu soobee Yàlla, ku sa aajo ma jot la di nga Sa aajo moom mi ngi ñëw incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, incha Allah.
Mais ñoom aw mbay sama xarit laay woo ni ba sonn. Xam naa koor gi dañuy naajee yeewu.
Waaw, weeru koor bi dañuy naajee yeewu trop sax.
Loolu la kay, mais amul problème, suñu ñëw garaawul.
Waaw, amul Waaw, Waaw, jeex na tàkk.
Yow yaa ngi fi, sama yaay mi ngi fi. ñu ngi mottali lépp mu neex.
Ay mina mela bilo ya, oh ado, mina mela bilo. Ay mina mela bilo ya, oh ado, mina mela bilo. Mina mela bilo, oh ado.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, fa tabarakallahu, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaara, di ñaan Yàlla li ñu fi tax a daje, Yàlla na ko bur Yàlla barkeel bi jaay yonent bi. Ah, mu mel ni jot bariwut, waaye itam ñoo ngi ci farata itam, lu ci waay làmbo te jox ko ci jot jar na ko. Kon su ko defee rek, balaa ñu cee sori, dañuy jublu ci farata ji, mooy wàllu takk sëy bi ñu war a def, kii ñaan ak kii maye. Donte nekk waajur Alaaji mi, soxna si itam di jànkam, ñu delloo ko léppam, moom mu war ko def. Ah, kon fa tabarakallahu dañuy jublu ci maye jeeg ñaan geeg.
Waaye itam loolu waaye mënti mayit nga sédd ko ci am na solo. Waaw, kon waajuram bi jóge ba ci dëkk ba itam gis ci boppam donte tax koo jóg, ndax teewal ak xam bokk gën a ràññee moo ko fi tax a jóg. Kon su ko defee rek boo ñaanee moom mu may la luñ ci war a teg rek ñu teg ko ci incha allah. Bismillah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alxayre, alxayre, alxayre.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Yow ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen kooru Elas ñëw na.
Yow koor gi ci kër gi ako doy waar, koor gi ci kër gi ako doy waar. Yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aysa mooy caat bi. Wol ma Xalifa ak Ibu. Yow ana Pap Aras séeri soxna, wol ma abi coy njëkke bi. Ey ana Aliw doomu ndey Faatu, wol ma Ela Samb ey ak ndey Fay, naan ko takk leen seen tiir bi, avion baa ngi waajoo.